Kilifa yi nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala jiital na leen ci diina ji, ñuy waxee kàddu diina ji, gannaaw bu ñu defee investigation yi démb ci ngoon ba xam ni mu demee, doon na baax lool bis ni ki tey ñu attaqué bu baax média bi, wax ak askan wi, orienté leen, guidé leen, bokk ak ñoom méttit wi nga xam ne tey ci umma bi yëpp la dal, diina l'islam yëpp la dal. Waaye itam doon nañu séentu ci njiitu réew mi en tant que ku jiite réew moo xam ne 95% ci population ba mu jiite ay jullit lañu. Di membre ci OCI, di ci membre bu am solo sax, bokk ci ña nga xam ne ñoo ngànk kilifteef ga. Bu lu mel ni amee ci umma islamiya, doon nañ séentu lool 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 démb ca ngoon moom, balaa jant bee so, mu def déclaration bu mel ni ba mu defoon ci Charlie Hebdo. Ndax ñooñee ñu reyoon ca Charlie Hebdo, dafa jàppoon ne dañ leen a rey ci tooñaange, te ñoom dañoo tooñoon jullit ñi, tooñeel gu bir gu tooñeel gu fis, ndax dañoo caricature rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci anam goo xam ne kuñ ko defoon maamam sax wala baayam rek mu am lu mu yëg. Waxuma la nag ñu def ko koo xam ne yonentu umma la sallallahu alayhi wa sallam. Ñaawteef woowa ña ko defoon ba ay ndaw jóg riposté bala ca juddoo ci ay bakkan dem ca. Gisoon nañ président de la république jël ay matuwaay yu gaaw ci dénoncer ak acte ba. Non seulement dénoncer ko, waaye jaral ko sax mu jël avion boo xam ne avion askan wi la, ñoo ko jox ci biir yu mel noonu, naaw ak sunu avion, sunu carburant, ci turu nation sénégalaise bi nga xam ne ay jullit la, ñoom lañ tooñ. Mu dem ba ca Charlie Hebdo ca France boog di wax ne moom je suis Charlie. Foogoon nañ ne tey balaa heure bii jot fekk na def na benn déclaration bu gën a grave bi mu defoon, pour wane ne tey jii mu ngi ànd ak naqar wi képp kuy jullit, rawatina ñi nga xam ne ñooy waa Nouvelle-Zélande. Ñu ngi am dëgg-dëgg sax frustration ci ñàkk dégg gu ñàkk dégg dénonciation boo xam ne bàyyikoo na ci moom en tant que président de la république, jiite askan woo xam ne la grande majorité ci askan wa ay jullit lañu. Loolu daal ñu ngi koy dénoncer, di ko ñaawlu ba fa ñaawlu mën a yem, muy lan yéex gi ak mel ni dara xewut.